Assane, Assane regleel, Assane regleel. Du question da nga nekk TFM rek, nekk directeur, lu mu mënti doon rek nga bëgg a jaxase xelu nit ñi.
Naby Vision.
Génnal ci li nga nekk. Gis nga sa compagnie gi, yéenay tax na ñu tëj télé Youssou Ndour bi, ngeen lor liggéeykat yi. Te li ngay def noonu tegoo ko fenn. Pourquoi nga bëgg a jaxase xelu sénégalais yi? Nga yaakaar nit ñi déglu ñu discours Ousmane Sonko bi? Déglu nañ ko. Ousmane Sonko du fi joxe autorisation góor jigéen. Yaa ko gën a tey. Fii du fi am, biir Sénégal du fi am. Donc bàyyi sa yëfu naafeq yi ngay def, ngay revue de presse naan Pa Jambara ah moom dina ci taxaw ak Pa Jambara dafa mën dara ci Sénégal. Pa Jamara la mën Sénégal? Mënul tous ci Sénégal dara. Moom na tal doomam bi nga xamante ne moo nekk ci ay guuta ba pare, na lijjanti doomam boobu. Donc Pa Jamara mënul fexe ba Ousmane Sonko li mu wax ah mu tegg ci virgule. Ousmane Sonko du joxe autorisation borom ñaari tur yi, du ko fi joxe. Yéen a ko gën a tey. Yow nag jikkoy naafeq nga yor, jikkoy seytaane nga yor. Mag nga ba pare, amoo fulla, amoo fayda. Sidaati moo la gën, ah moo la gën, ndax moom au moins Ah ànd nag askanam.
Naby Vision.
Yow nag àndook askan bi. Gis nga, boo moytul nag dinañ la porter plainte, tëj la ci kaso bi. Te loolu nag dangay lor sa bopp, lor say njaboot. Sa revue de presse bi ñàkk fayda mooy lan? Nga yaakaar Ousmane Sonko dina jàkkaarloo askanu Sénégal nañ dañ fi autoriser borom ñaari tur yi? Ah yow nit nga xanaa? Te yow moo taxit tegal nañ la ko, ñëpp tegal nañ la sa fen yi nga fen. Yow lii ngay revue de presse, yow revue de dafa revue de presse lii Ousmane Sonko wax. Ah nga bëgg revue de presse pour génnee loo xamante ne Ousmane Sonko musu koo wax. Waaye nekkal nit waay, da nga bàyyi say fu naa feqe nga def. Yow mag nga, waaye yow mooy loolu de. Bu ñu tëjee télé Youssou Ndour bi nag, yow yaa ko andi. Buñ la ne tey ci kaso ba nag, yow yaa ko def, ndax yaa fi nekk di provoquer, di tooñ. Ah borom njool sikkim boobu noonu la, Mohamed noonu la. Yow it nag noonu pare. Yéen lu tax ngeen bëgg a nekk noonu Ousmane Sonko? Ousmane Sonko da leen a noonoo, daf leen a xam. Ah ngeen bëgg a noonoo Ousmane Sonko. Mooy wax nga revue de presse, revue de presse bu ñàkk xorom bi naan waaw Ousmane Sonko moo fi waxoon lii, moo fi waxoon laa, tey nii mu dugg na fi, génn na fi ba tata. Nekkal nit.
Naby Vision.
Nekkal nit. Fii ngay fexe nag ba patriote yi nag jóg sa kaw, dootuñu la mayeti dara, fekk la fi ngay nekk di liggéey, dóor la ba nga saw. Nekkal, nekkal mag waaye te am fulla, génn ci li nga ne waay.
Waaw sama gars yi, maa ngi leen di siyaare bu baax. Alaaji Assane Gueye, yow nag man damay bëgg a sonn sax di wax si yow, ndax jom ji nit war a làmboo, yow làmboo woo jom jooju. Est-ce que yow yaa ngi xalaat ndax heure boo ubbee sa rajo, yor sa micro, bala ngaa couper sa journal da nga xas nit? Pourtant yow ñi ngay xas ak ñi ngay yedd dañu am famille, dañu am ay doom, am ay yaay, am ay baay, am ay soppe ñu leen bëgg, am ay xarit. Mais tout le temps booy critiquer ci ñooñu, doo xalaat ni ñii li nga leen di def daf leen di naqadi. Yow benn sidaat te critiquer wu la, daf la wax dëgg. Yow depuis Sonko nekk député ba léegi musoo wax ci Sonko lu rafet. Nan ma génneel benn bis yow.
Naby Vision.
Yow nee nga comme professionnel nga, génneel benn bis boo musa wax ci Sonko lu rafet. Xanaa doone ma depuis 2017 ba léegi Sonko lu ñaaw la dëkk ci Sénégal, musul wax lu rafet, musul def lu rafet. Mais depuis booba ba léegi nañu xool say chronique, ñu génn ci benn wax boo musa wax bu rafet bu jëm ci Ousmane Sonko, amul. Kon yow ku la gën a bon, ku la gën a yées ci àdduna amul. Mais xanaa yow fen, xanaa fen amul conseil quoi. Nit du fen ba mu yàgg mu toog ni man est-ce que man sama fen wi may fen depuis 2017 maa ngi fen te fen wi deful effet. Parce que yow ki ngay fenal chaque jour muy xëy di yokk, chaque jour Yàlla di ko gën a wan ay xar baax, nit ñi di ko gën a bëgg, muy gën a dugg ci xolu nit ñi. Yow nit ñi di la gën a contre, di la gën a bañ, ngay gën a dellu ginnaaw. Amoo ci benn jàngat. Ñaareel bi mooy yow sa salaire, sa doomu salaire boobu nga yor, xoolal yow ndax salaire bi nga yor mën na la may oto yi nga yor ak kër gi nga yor.
Naby Vision.
Xalaatal loolu, ndax yow sa salaire mën na la ko may. Journaliste yu bari di dawal ay oto yi 50 millions, 30 millions, yor kër goo xamante ni yow bëggoo ci 50 millions wala 30 millions.
Xoolal ndax sa salaire mën na la may loolu. Yaa ngi mboolem journaliste yi nga xamante ni fen képp ngeen di liggéeyee. Ñun xam nañ si li ngeen doon dund. Li ngeen doon dund lan la? Mooy di waxal gouvernement bi ay baax baaxam, ñu di leen yoral salaire yu baax, moo leen waral seen oto yi ngeen yor ak seen kër yi ngeen yor. Privilège yi ngeen amee, ñun xam nañ ni ngeen ko amee, du seen salaire bee leen ko may. Dañu bëgg ngeen noppi. Kuy wax na nga wax lu rafet, bañuñu ko critiquer, mais na nga critiquer si dëgg. Yow Sidaat mi ngay wax moo la ëpp ngëm-ngëm 10,000 yoon, ndax bi affaire yi metti ñëpp xam nañ position bi mu fare woon. Farewu fa woon nag ngir dërëm, ndax Sonko yorulum jox kenn, mais dafa fare woon ngir dëgg ak njub. Mais yow noppalul, yow doo musa am ndam. Ba nga dalee wax ba léegi musoo am ndam, te du tey nga koy am.
Am na nervi pa bu fa nekk ñu koy wax.
Naby Vision.
Assane Gueye, Assane Gueye dinañ laale.
Assane Gueye kii nu mu tudd, Ndiaye Touba. Assane Gueye kay amul xam-xam, tàgge la doon tàgge bi mu nekk rajo Dunya. Kayitu tàgge de la doon jàll, kayitu tàgge, kayitu tàgge la doon jàll. Assane Gueye amul xam-xam, du journaliste de. Ñu doon kii di def de la doon def mooy femme boobu nekk RFM, soxna Ami Ndaw. Li mu doon def loolu la doon def. Kanaa kay rajo Sénégal a yàqu rek bañ jox ko directeur. Waaw, waaye rajo tàgge dal ak Sidy Lamine. Sidy Lamine moom xam nga ni ku baax la, ku ne lay defar, waaye bu doon Sidy Lamine de ci tàgge lay dee de tàgge.
Yéen waa APR nag dañ leen a noqoon yat woo xam ne ci wàllu góor jigéen ba léegi mënu fàtteegoo leen ko. Da ngeen di jàpp ne moo leen xañ nguur gi. Léegi xam nga nu ngeen di def, yéen a yor majorité Assemblée nationale instant yi, da ngeen di xeex góor jigéen, criminaliser leen ko. Am ngeen ci ay pexe de. El Hadj Assane Gueye, waxal ak sa bàyyi ndafa ak bébé Amadou mi leen di compal ci suuf, ngeen criminaliser homosexualité comme yéen a yor majorité. Coole da warul bari.
Naby Vision.
Mais ensemble ba ñuy woté loi yi, yéen a ko yore de, di ko contrôler. Lu ngeen ciy xaar? Yéen di xaj la illa waxtaan bi démb ni mu amee solo, ngeen nekk fi daan Jean-Luc Mélenchon nee na gauche ak nee na droite. Am ngeen ci pexe? Loi bi kay mën na dugg suba.
Yow El Hadj Assane Gueye, xanaa tey nga xam lu bon ak lu baax si dëkk bi. Ah yow, ñoo Macky Sall nekkuñu fi 12 at. Bañ defee seen pro xaw ma pro xaw seen kii droit boobu pour ñu bokk woote Assemblée nationale, ngóor jigéen du fi am. Yan député ñoo bañoon? Député APR. Est-ce que yow mos ngaa toog wax si loolu? Ah yow mos ngaa toog wax si député APR yi bañoon ne kenn du woote xaw ma droit loi boobu ñu bëggoon a def da bañ a daganaan ngóor jigéen bu mu jàll, waa Benno Bokk Yaakaar seen député yi bañ? Yow kañ mosulaa dégg nga wax ko? Xanaa tey nga am fitu jàkkaarloog yow. Yow fula bi nga am, xanaa da nga koy door a am. Yow ba nga juddoo ba léegi, xanaa tey la la Yàlla di door a xel nga am fula ak fayda ak wax dëgg. Yow kañ nga mos a wax dëgg? Yow nguur 12 at yëpp ci fen nga fi nekkee. Yow El Hadj Assane Gueye bu RFM, doo bàyyi fen. Sa kanam bu yaatu bi mel ni dambay màdd nii, sa lex yu rëy yi mel ni lefu nag, sa lex yi comme bajoy nag. Yow El Hadj Assane Gueye, yow doo bàyyi.
Naby Vision.
Salaam les Sénégalais, maa ngi leen ñu. Ana bindkat yi ak waxkat yi? Ana journal L'Observateur? Ana ngeen? Ana Quotidien? Ana Turbine? Yéen journaux yooyu nga xam ne lu bon ak lu ñaaw rek ngeen yàkkamte bind ci le président Ousmane Sonko. Jël leen seen xalima te bind discours am bi nga xam ne def na ko université, wax ci wàllu monnaie bi. Du loolu kenn du ko tudd de. Benn opposant bu nekk Sénégal bu ñemee tudd monnaie ak homosexualité amul. Moo tax du ngeen mën a nekk adversaire politique bu Ousmane Sonko, ndax li Ousmane Sonko ñeme, yéen ñemewu leen ko. Ay opposants yoo xam ne ay presse ak la presse boo xam ne tey moomul boppam, presse boo xam ne ay étranger ñoo leen moom. Kooku mun leen a wax luy jariñ réew mi.
Naby Vision.
Wax TFM fii ngeen nekkoon, manifestation bu amee ñuy rey Sénégalais, ngeen teg làmb wala ngeen teg musique comme si rien dara xewul ci réew mi. Loolu presse bu responsable du ko def, bu responsable du ko def. Opposition bi fi nekk, kenn ku ñemee taxaw wax ci monnaie bi, campagne bi campagne nañ ko ba mu jeex. Homosexualité, góor jigéen, kenn ñemewu ko tudd. Monnaie bi, kenn ñemewu ko tudd. Armée français, kenn ñemewu leen tudd. Yéen France ngeen bëgg a jiite wala Sénégal? Sénégal noo ko mën a bëgg a jiitee te ñemewoo wax li ñu war a laal, ñemewoo koo laal?
Kenn moo ko fi ñemee laal point yu sensible yooyu, muy le président Ousmane Sonko. Te delluwaat na buum ca booy boy ba, nee na benn réew mën a développé boo xam da ngay jël sam xaalis dénkaane ko pare développé mënul nekk. Armée français bii nekk ci réew mi, lu bari ci suufu Dakar mu occupé ko, teguwul fenn. Wax na ko. Melum góor jigéen, dégg ngeen lim ci wax. Wax na ca loo xam ne si kenn kenn ñemewu koo wax.
Naby Vision.
Duñ ko mas a nangu fii ci réew mi, ndax réew mu ne ak ay réalité am. Malgré nag réewu laïc lañ, mais dafa limité wu. Merci président. Mu ñëwaat ci ne am nañu droit xanaa wàcc France ak suñu ñaari soxna, ndax wàllu loolu ku ci ne da nga ci am sa liberté. Waaye yow Ousmane Sonko, yaay góor, yaay ñeme. Barke Sëriñ Bamba, kuy wër góor na la jàpp. Beneen bi nee na suñu dëkkandoo yii di waa Burkina, waa Mali, waa Niger, ñu ngi leen di feddali suñu kóllëre ak yéen ak seen suñu jàppale. Duñ leen mas a seetaan, ndax am nañu tubaab yi jàppale te faluñu leen ci démocratie, te France yi ñu ngi leen di soutenir.
Alhamdulilah, yéen waa journaux sénégalais yi, xam naa ne léegi opposition amatul.
Naby Vision.
Léegi patron de presse yi ñooy opposant yi, mais amul benn problème, amul benn problème. Ñun dañ leen musul gëm ba leen di gëm seen journaux yi ngeen bind. Yéen patron de presse Sénégal yëpp, à part Walfadjri, gëmuñ, musuluñ leen gëm bay gëm li ngeen bind, parce que ñun xam nañ ne bu dee yéen patron de presse yi rek, groupe presse yi fi nekk yëpp Sénégal ba mu daj, bu dee yéen rek, actuellement ñu ngi dund situation bu ñu dundoon fii depuis 2019 ba tey, depuis 2012 ba tey. Mais alhamdulilah, télé support bu mu amee, depuis TikTok am, depuis Twitter am, depuis Instagram am, rawatina YouTube.
Naby Vision.
Kenn seenaat, kenn seetaatu nañ leen, kenn déglootu leen, rawatina tey li ngeen tiitre. Yéen ngeen yaakaar ne démb ñun dégguñu discours yi am démb. Yéen ngeen yaakaar ne ñun dégguñu ko. Yéen, pour yéen ñun dégguñu démb lu am. Ousmane Sonko lu mu wax démb si université, yéen ngeen yaakaar ne ñun dégguñu ko. Li Mélenchon wax si université yi, ngeen yaakaar ne ñun dégluñu ko. Yéen jot bi ngeen am dem toog di bind, ñun jot boobu lañ am toog di déglu ba mu jeex tàkk, te duñ ko seetaan ci seeni télé, duñ ko seetaan ci seeni journaux. YouTube lañ koy seetaane wala ñu dem toog en direct seetaan ko comme yéen ni ngeen ko doon filmer di ko dugal si seen télé.
Naby Vision.
Kon bu leen ñu fàtte, bu leen ñu sonal, mënoo leen fee gëlëmloo kenn, mënoo leen fee nelawloo kenn, rawatina yéen waa Sen TV, La Tribune. Fen ngeen, fen ngeen, fen ngeen, fen ngeen, fen ngeen ba léegi. Maanaam li ñëpp di déglu, di ngeen koy jël léegi di ko jéem a transformé quoi. Mais gars yi, parce que waa Tribune, li ngeen bind, ngeen yaakaar ne loolu ça va jouer dans l'esprit des gens, ça ne passera pas. Yéen seen patron de presse boobu noonu, Bougane Gueye, ak tapet la, yamba ragal la, te amul fit, amul benn fit, comploteur boobu noonu.
Naby Vision.
Yow Bougane Gueye, Adji Sarr mu ngi lay xaar fële. Adji Sarr tudd na la si tudd na la fa, tudd na la fa, demal foofu noonu, mu ngi lay xaar fële. Comme yow loolu moo la fi bàyyi. Yow nga ne opposant nga, ngay bokk si ñiy comploter pour sa mbokku opposant. Yow tey di nga taxaw fii di joxe leçon de morale si ñun jeunesse bi, ñun déglu la. Ñun li nga bind sa journaux boobu noonu am fen nga, waxoo leen dëgg. Ñun déglu nañ, seetaan nañ li ngeen bind. Li ngeen bind noonu, ñun déglu nañ intégralité ba mu jeex tàkk. Kon waxoo leen dëgg. Bougane, fen ngeen. Li ngeen bind seen journaux boobu noonu, waxoo leen benn dëgg foofu noonu. Ousmane Sonko lu mu wax si homosexuel, yéen ngeen ne journaux Sénégal yëpp xëy bind homosexualité, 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 homosexualité. Yéen ngeen yaakaar parce que lan la loolu ngeen, loolu moo tax ngeen bind.
Naby Vision.
Loolu ngeen di dund yéen, loolu ngeen di dund lan yéen, loolu ngeen di dund. Loolu moo tax kenn du leen déglu. Mais Tribune, li ngeen bind yéen la éposé. Tribune tey, L'Observateur suba, kenn xamul lan la. Di ngeen dimbale nit ñi de pour yéen rek.
Di ngeen may nit ñi jàmm ci nii wala ci naa. Wasalaam.
Xaw ma jaxase soo, xaw ma Mélenchon. Mélenchon li mu wax moom la concerné ñun, Ousmane Sonko li mu wax ñun la concerné. Mélenchon li mu wax waa France la concerné, Ousmane Sonko li mu wax waa Sénégal la concerné. Xanaa leer na. Mélenchon li mu wax dafa leer, Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Mélenchon li bu ko neexee, Ousmane Sonko nee na ko France go ngeen nekk sax polygame amu fa, amul ñaari jabar, kenn moom ko waa takk. Te ji nga ñoom daal comme ñoom doowuñ ko, bu ko neexee moo ko ji nga réew yii kenn mënu fee jël te doo jëflante ak ñoom.
Naby
Waaye ñun nañ xam suñ bopp rek ba fexe ba nga xam ni du fi am, loolu moo ci am solo. Waa APR yi nag di nga li ma leen waxoon nan naa leen bawuñ ngembal noon borom du ko simmi, da koo reccantal heure bu gisee lu ko jaral mu takk ko, da koy takkaat jàkkaarloog yow. Atu kalpe lu ko kalpe jare war naa jaral lu ko raw fuuf. Ñii bawuñ tey bawuñ suba. Di nga jaxase suñ projet bii, lu ne jaral na leen ko, li nga xam yëpp nar nañ koo ñàkk pour yàqal ñu suñ projet bii nii. Te billaay koo xam ni buñ la waxee guddi na la bu bët setee nga mel ni moom, guddi googu ndigam doon nelaw yàkkamte nga bët set, kon kooku du sa morom. Nit bu la matut noonu manu laa man nawle, matut manu laa ma nit bu la matut nawle manu laa man noonu de. Lu mel ni mi di laa la wax. Te jigéen nit bu la mënta xeeñ moom li mu am moom ci boppam mënul laa xeeñ li la Yàlla war a jox. Te ji nga doomu aadama mën ngaa ut xaalis, waaye ni ngay def ba xaalis bi ñëw xam nga ko, waaye ni muy demee yow doo ko yëg. Nguur itam xam mën ngaa ut nguur ba am ko, waaye ni muy ñëwee mën nga ko yëg, waaye ni muy demee doo ko yëg. Te ji nga réseaux sociaux bi lu leen jaral yéen waa APR yi jaral nañu ko. Yéen fii ngeen ñu fekk te feebar ku la ko wàll rek moo la ko ëppale, ku la wàllu jàngoro moo la ëppale jàngoro boobu. Yéen waa APR, nit bu la matut noonu manu laa man nawle, nit ku la matut nawle matut laa mënu laa man noonu. Te ji nga billaay mbandam wax bu tëjee ku noppi yow yaa tooñ. Te ji nga yéen comme ñoo leen rawoon di si réseaux sociaux yi, raw leen ci télé yi. Yéen RTS 25 la daan am te fa ngeen daan feeñ. Réseaux sociaux yi mos leen faa am dara, yéen fa ngeen ñu fekk. Te jàngoro ku la ko wàll moo la ko ëppale, ku la wàll feebar moo la ëpp feebar, te ñoo leen ko wàll. Bismillah nag lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Yéen ñun yéen wax pour yàq ngeen def, ñun ñuy wax pour defar. Yéen réew mi bu defaree ëppale wuñ leen ci, bu yàqoo ëppale wuñ leen ci. Yéen fexe leen mu jag rek, te ñuy jaar nañ ci yoonu jagal réew mi. Yéen nag yàqkat nag moom li nga koy gis nii, yàqkatam marché bu jeexalee toog, da ngeen doon yàq marché bi jeexal ngeen, da ngeen di toog. Yéen waa APR dama ne dem leen ngeen toog opposition 50 ans, su ngeen ko nar a def di ngeen sonn. La ma leen waxoon démb laay ne waxaat tey, du fi am te du fi mos am. Ousmane Sonko li mu wax dafa leer, parce que lii du xaw ma ni ko liberté, xaw ma nag lañ ko wax amut ci, parce que diine yi am ci réew mi yëpp amut bu ci nangu loolu. Comme diine yi nangu ko nag, te ñoom nag ñoom am nañ ñoom lu ko nangu ci seen réew yi, nañ ko fa def. Mais réew mi duñ ko ci defee. Noppal leen seen bopp, da ngeen di sonal seen bopp, da ngeen di sonal seen bopp, noppal leen seen bopp. Mbirum Yàlla du mbirum nit, noppal leen seen bopp, dem leen ngeen toog. Ma ne ngeen dem seeti leneen. Ndey jëkkul la naqa lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaarawaat mbokk taalibe bi yëpp rek ak mbokki sénégalais yi waaye mbokki patriote Wàccuwaay doomi raam ji Assane Gueye, génnal génnal nga revue de presse encore.
Naby Vision.
Gannaaw yaa ne woon Jean-Luc Mélenchon mi nga xam te ne moom Ousmane Sonko di dalal day jàppale góor jigéen rek, ànd ci góor ak góor di takkante. Dégg bu ngay déglu nga discours Seydina Ousmane Sonko bu sell bi, génnal nga revue de presse. Yow naa fekk nga mag mu bon, mag moo xamante ni mag mu ñàkk jom mooy yow. Ousmane Sonko lim taxaw wax sa baay Macky Sall mi nga xamante ni moom nga daan toog final président Sall mosu koo xalaata ñeme. Sa patron boobu di Youssou Ndour, interrogé leen ko sur la question, interrogé leen ko ci question homosexualité. Wala nga interrogé sa patron, sa patron boobu mon la doom muy Birane Ndour.
Naby Vision.
Yéen ay doomeeraama leen jiite, ay doomeeraam ñooy doon seeni patron, ay doom diñ takku ndayam. Ngeen bëgg toog fii di jéem a amee nit ñi pour maanaam seen intérêt personnel. Yow yaa ngi toog ci yow da ngay doon li ñu naan jikkoy naa feq. Yaa ngi ne toog da ngay wax dëgg, te buñ la waxee dëgg si daat barki demoo jaar la wax dëgg ngeen nga ne danga ko suspendre. Mag mun naa fekk mu bon mi nga doon. Xam naa ne leer na ma sax da ngay juutu fii nag. Naa la xamal ñaar, da ngay reew rek di reewan di xamadi, di nga fi fekk ñu la gën a reew fuuf.
La woon wonni na, la woon wonni na.
Naby Vision.
Da nga fi fekk ñu la gën a xamadi, gën laa ñàkk kersa. Bu fekkante ne maanaam loolu la yàq jaral, defar jaral leen téeméer. Nañ ci dem. Imbécile bu bon bi, mag mun naa feq, magu doome raam ji, magum seytaane, magum naa feq mu waaye yow lu ma la bëgg a wax xeeb ko. Waaye nag Ousmane Sonko mii doo ko lekk de, doo ko lekk. Bu doon lekk rek sa patron lekk na ko bu yàgg, ndax moo gën a ñàkk intérêt ci moom. Bu doon lekk, Youssou Ndour lekk na ko bu yàgg. Waaye yow nag say bëñ amooy bëñ yu mën ci Ousmane Sonko dara. Boo dee dem mu lekkal say mbokk. Ousmane Sonko mënoo ci moom dara de, doomu Casamance la. Te it nit ku ragal Yàlla la, ab jullit xaqan. Boo xoolee kanamam, xool sa kanam gi, di nga xam ne yaa yéen ñaar doo leen benn. Sa kanam gi ngay mel ne xetu firaw na, ñuul kukk, dara ci leer. Boo ko xoolee, xool sa bopp, di nga xam ne yaa ngi ñoom Yàllaa leen bind, waaye nag yamalewu leen. Moo la gën ci saayir, gën la ci baatin, gën la judd, ëpp la ngëm-ngëm, gën laa am ngor, gën laa am jom, gën laa am fulla, gën laa am fayda.
Naby Vision.
Ousmane Sonko du yow, du sa baay, du sa patron Youssou Ndour moom. Kon xamadi ngay jaay ak réewande ak seytaane ak maanaam opportuniste. Da nga dégg loo xamante ni maanaam dana la naqar te doo ci mën far. Xanaa nga dellu fi la sa ndey jure woon. Kon yow fi lañ lay xaar rek. Asalaam.
Asalaamaaleykum. Ma ni nuyu naa leen. Ay waay, fay leen ma waaye nuyoo nan, nuyu nañ leen. Asalaamaaleykum mbokk yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa jàmm ngeen fanaan? Mbaa jàmm ngeen yendo? Mbaa gis ngeen li Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sappe tey? Ah cum, waaw, wuy leen, yéen a ngi fàttaleeku kooku noonu dëkk Kees te mu ne woon fii su ko Macky Sall yebalee day dem jàppi Ousmane Sonko nee ko coppet yóbbu, coow du jub, dara du xew.
Naby Vision.
Kooku de lañ jàpp tey doomam mu yenu ay kiloy toni toni tonu drogue. Ma ne nuyoo nan nguur gi fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér. Nuyoo nan, nuyoo nan, ma ne fay leen ñu, nuyoo nan. Jub, jubal, jubbanti, force la. Jub, jubal, jubbanti. Ma ne Cheikh Anne, nuyu naa la. Mbaa yaa ngi si jàmm? Mbaa yaa ngi am jàmm? Alhamdulilah. Ma ni doomu Idrissa Seck la ñu jàpp ak lu bon loolu. Waaw, jàpp nañ ko. Moom de moo nekkoon ci réseaux sociaux yi ne nañ votel papa. Xanaa kon cocaïne bi la bëggoon pour ñu dugal ko Sénégal. Non, Sénégal neex na. Ma ne Sénégal neex na. Ma ne fu mu nekk nii moom, ku sa xol neexul rek dangaa jubut, waaye képp ku jub ku ne sa xol da war na neex. Ku jub ku ne rek sa xol war na neex. Man de, man Coly, sama xol mu ngi sedd, sama xol a ngi ndandaat.
Naby Vision.
Jub, jubal, jubbanti rek. Fu mu ne nii réew mi moom léppay jub. La jubuloon dañ koy jubbanti. Waaw, kese la jubuloon dañ koy jubbanti. Yéen ñiy chauffeur si nekk ci tali bi, ñu ngi leen ciy woo bu baax ci jub, jubal ak jubbanti. Yow mi nekk hôpital, ñu ngi la ciy woo bu baax ci jub, jubal ak jubbanti. Yow tailleur bi, yow mécanicien bi, yow jaaykat bi, yow ambulant bi, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Yow marchand ambulant bi nekk ci marché bi di jaay, yow jaaykatu jën bi, yow jaaykatu ndékki bi, yow jaaykatu sandwich bi, yow borom restaurant bi, yow borom fast food bi, ñu ngi la ciy woo. Yow jaaykatu fonde ba, jaaykatu caaf, ñu ngi lay woo ci jub, jubal ak jubbanti. Réew mi moom dañ koy defar. Uu réew mi dañ koy defar. Fu mu ne nii maanaam xam ngeen depuis 1960 ba tey ci système lañ nekk. Waaw, léegi nag Seydina Ousmane ñëw na defati mëninam. Ma ne defati mëninam, ma ne sëñ bi li nga sañse lan la? Ah, sëñ bi, taalibe yi kontaan nan nag.
Naby Vision.
Kontaan nan. Kontaan nan de. Ah, kontaan nañ. Dina ñoo ngi yeesalaat suñu njébbal. Ñu ngi yeesalaat suñu njébbal ci yow sëñ bi. Ñu ngi koy yeesalaat di la wax ne kontaan nañu.
Fay nañ la nuyoo te kontaan nañu. Yàlla na sa jaamu yàgg. Sonko yaabo, surtout Arafan Besir Sonko Maca Besir, ah Basiru Jomaay Fay fay mbiram pendo waagaan dugu dugu waagaan. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Jub jubal ak jubbanti. Cheikh Anne, kontaan nañ si yow de, barki Rasulullah. Ma ne doomu Idrissa Seck laa leen ne jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Moom kañ fu mu nekk nii maa ngi interpellé solennellement directeur u fay Rëbës. Au cas où buñ ko indee, na nga ne waa chambre 9 nañu cédé place bi, nañ ko xajal tuuti ci pantre bi, nañ ci xajal tuuti rek, bu ko defee mu mun a noppalu foofu, mun a noppalu foofu ndeysaan. Ak waxum bu rëy bi, voté leen sam papa moom de cocaïne bi xam naa la bëggoon mu dugg ci mim réew. Waaye réew mi de bale jomaay bii nag, gëm naa ne bale bi du bale ordinaire, bale bi daal day continuer di bale rek. Yàlla baax na. Jub jubal ak jubbanti rek. Anawa ca kanam. Ma ni nuyoo nan, fay leen ma nuyoo nan.